Mu jël téléphone bi dëbb ko ba mu mokk, moom xale bu góor bi, moom beneen téléphone bu ndaw bu mu yore woon. Sama doom dafa ñëw nëbbutuma bi ma ko laajee ne yow.
Muy version ñaari famille yi jëm ci kooku yi nga xam ne ab xale bu jigéen la, soxna sax la. Ndax sëy na ba divorcé, am ñaari doom. Am na benn doom. Am na benn doom, sëy na ba divorcé. Donc di jaajëfal suñu naataango Dakar Buzz yi. Yaay booy, il faut nga comprendre que ni li ci ëpp ci cas yi, nit ñu ñooy wootee. Bu ñu ñëwee wax ñu cas bi nii la demee, bu nekkee si ñun nag, à notre niveau, dañuy dagg ay tur ñun.
Waaw.
Donc ku ci nekk ni ngay procédé nag, am na ñoo xam ni du ñu dagg tur, am ñoo xam ne dañuy dagg tur. Donc ñoom seen liggéey lañ doon def. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Di leen xaar tamit ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Sama yaay soxna Adja Abibatu Mbuub France, maa ngi lay nuyu.
Mantou, xam nga, macha Allah, thème bi dafa yaatu. Lii ñu indi nii dafa yaatu.
Yaatu trop.
Parce que ni yaayu xale bu jigéen bi amee responsabilité, noonu la yaayu xale bu góor bi amee responsabilité.
Dëgg la.
Parce que moom mi jur doomam bu góor, mu feebar na hôpital, mu war a wut frère am wala cousin am wala rakkam ku ko fa xaar.
Wala moom ci boppam.
Mu bàyyi jigéen di fa nekk ak moom, mu fekk ko fa te amul benn remarque wala lu mu ko tere wala lu mu ko bàyyiloo, am na complicité ci biir. Gis nga nag, ni kilifa waree góor noonu la war a jigéen.
Dëgg la.
Ni kilifa war a jigéen noonu la waree góor.
Dëgg la.
Dafa am loo xamante ni yow mii ji góor, yow mii jigéen, yaa dul bàyyi sa doom bu góor di dund ci facilité noonu. Parce que dafa yàq àddinaam.
Dëgg la.
Tey la vie mu ngi nii, koo xam ne dafa am tànkam di metti, problème mu neer, ñu hospitalisé ko, nga bàyyi jigéen dafa fanaan ak moom, nga ni moo tax ma am sentiment. Am na ci côté boo xam ne complice que. Parce que am na loo xamante ni nitu jullit, nit ku baax ak religion boo mën a bokk, am na loo xam ne doo ko seetaan.
Dëgg la.
Sa njaboot di ko dund. Xale bu góor bu ndaw tollu ci buntu àdduna ne hôpital, nga bàyyi corom di fanaan ak moom, kooku am na complicité bu dox sa diggante ak moom. Jàpp nga ci, dëgëral nga yaakaaru xale bi. Parce que ndax nga fekk ko fa, terewuloo ko, waxuloo ko, amoo benn remarque boo koy def lu dul bàyyi noonu naan cofeel googu moo tax sax man bëgguma ko porter plainte. Kon yow am nga loo contribuer ci seen diggante.
Dëgg la.
Encouragé nga xale bu jigéen bi, parce que bu doon ko fekk ni ko ma yow doom looy wut fii.
Mais porte plainte bi ak porte presse bi, lan mooy différence bi ak bu gën a metti sax?
Mais xam nga tey cas bi, xam nga li tax affaire jigéen doy waar.
Ñaar yëpp. Ñaar yëpp.
Liggéey Waaw, parce que tey
Porte presse moo gën a metti. Parce que plainte mën nga ko def ba mu aboutir, àtte am, lépp am, bu demul ca presse ba du siiw.
Du siiw, dëgg la.
Du siiw, mais xam nga ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp.
Dëgg la.
Ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp. Xale bu jigéen bi am ak faram problème, parce que xamuñu au fait lan moo leen boole wala lan la ko xale bu góor bi def.
Waxuñu ko.
Am na benn nëbbu ci des boo xam ne ñun mën nu ko dénouer parce que ñi wax leeraluñ ko.
Déedéet.
Mais am na lu xew seen diggante, parce que ki feebar ba mu jara sacrifié wu, ku jigéen ki ñëw dem hospitalisé ndoog yow, jox la boobu assistance, am fu ngeen di séq bay wax affaire téléphone, mais toogu leen rek mu dem wut paaka ñëw jam la.
Ku góor kee ku jigéen ki rek mën a wax lool. Déedéet.
Y a quelque chose qui s'est passé loo xam ne ñun xamuñu ko. Il faut que ñu leeral ko.
Dëgg la.
Parce que la tax xale bu jigéen bi jël paakaam ca këram, geste prémédité, waaj ñëw jam ko, moom tam def na erreur boo xam ne après lay comprendre. Parce que am na loo xam ne bu la ko kenn jaral, na la sa bopp gënal ñëpp. Mais gis nga Ndiaga daf leen di encourager, parce que day wax naan loolu mbëggeel la. Foofu nañ mbëggeel def ko, tooj ko, yenn ko ba fi ne mënatuñ koo wàcce. Aj nañ mbëggeel ci niveau boo xam ne mënatu la wàcc. Te loolu mbëggeel jaru ko. Parce que tey jii su fekkee dañ ko condamné, tëj ko kaso, yàq casier judiciaire am, yàq àddinaam, mu jaar ci kaso bi, am na yoo xam ne que nit waru ko teg boppam.
Ok.
Ba pare sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Ñu dikkaat ci éducation yi. Boo gisee dem ñu doon insisté ci ku jigéen ki, parce que liggéey bu ko ñaar séqee te bu yàqoo ñu jiñ ko kenn ki, ki ñu koy jiñ war naa góorgóorlu.
Bu baax.
Te lii jig góor ci mbon jigu ci jigéen. Parce que fa mënu jigéen yegg, góor du fa egg. Même su fa eggee, li ñuy incriminer ci jigéen wala conséquences yi muy jur ci ku jigéen mu ëpp, moo gën a diis yi muy teg ci ku góor. Tey jii jigéen bu àndee góor ñu ànd ba doom sosu ci, mais la muy conséquence bi tegu ci kaw jigéen du tegu ci kaw ku góor gi.
Dëgg la.
Yaa yor sa doom lagar lagar rek moom fu ne nga jëm fa, ataa ñu ko reconnaître ko, ataa ñu bàyyi laak moom nga di ko di las las mu yàq sa àddina. Te temps boobu mënoon nga def leneen pour réussir sa àdduna. Kon xale yu jigéen nañ seetaat seen bopp. Yaay yi veille ci éducation doom. Jigéen bu sëy ba tas am doom, c'est pas sëy nga ba am doom rek libre nga, fu la neex dem, fu la neex yendu. C'est pas normal. Nañu yaraat suñu doom yi, wax leen ni xale bu jigéen dafay toog, xale bu jigéen dafay respecté boppam, xale bu jigéen dafay bàyyi xel boppam, parce que jigéen boppam rek la am. Mais Ndiaga, boo saamee sa bopp looy am? Ku sumeeku kenn du la solal.
Day am tus.
Wallaahi.
Te jig góor bopp góor a ngi toog ci seen kër.
Déedéet, kii bi rek laa am de, bu ci digg bi.
Allo?
Ayca.
Waaw, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, allo.
Allo soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, na ngeen def?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Seen xarit bi nekk Kaolack.
Ana waa Kaolack?
Naka ngeen def nag?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay ziar.
Seydi Adji Sarr. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñëpp ñëpp.
Ñu ngi lay fay di la ziar.
Pour mu gën a gaaw rek. Ma ne.
Waaw.
Gis nga gaañu bi am na. Mais nag wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne dafa metti.
Waaw.
Xale bu góor bi mu xamee ne dafay takk.
Waaw.
Bi mu defee ay 3 weer wala 4 weer mënoon na ko bàyyi. Mais tamit wax dëgg Yàlla xaar ba dem takk ba fanaan fanaanoo nit ki ba mu neex la nga dem envoyé ko message.
Thème yi bokkul soxna si de.
Ah.
Kii du question la takk ba beneen thème ngay wax nii.
Thème bële passé.
Déedéet, xam naa li may wax mooy. Dafa métti ci xol, dafa métti. Xam nga da ngeen dafa xol gaañu bi kenn àndu gaañu bi moom kenn àndu.
Dëgg la.
Mais tamit dangay xool xol bu jógee rek pour nga defar ko, loolu mooy affaire bi. Da ngeen di wax nañ waxtaan rek, bu ñu teg xale bi nañ waxtaan, bu dee dañ leen di teg dara sax ñu teg leen ko, mais xam nga xol du bu ñu koy bës. Bu doon parents yi dañ la jot sax xale xale bi mu neex.
Dëgg la.
Kenn àndu ci.
Dëgg la.
Mais tamit ànd ak nit ay ati at jox ko sa bopp mu def lu ko neex, mu jékki-jékki rek message la ne maa ngi takk jabar, mën nga def loo bëgg la def.
Dëgg la.
Da ngeen baal ma nag.
Jërëjëf.
Mu ngoog Ndiaga leeralal.
Pour ñu leer mooy thème bi bokkul ak thème bi nga xam ne ndaw si farwa takkoon jabar mu fekk ko Medina ñu xeex fa. Bokkul ñii ñaari far la yoo gel ak far la, copain ak copine la yoo xam ni ñoom ñoo jotee ba jamante mu mujjee ji hôpital. Mantu.
Maanaam beneen jam la.
Beneen jam la bu bokkul ak jamu Medina bi. Bii ñaari xale yu génn la rek.
Bii ba tey Medina la.
Bon, cey Medina.
Waa Ndiaga luy ndey ani jox ko sa bopp ba mu.